Xalaat yooyu ñuy taataan si la ngëneel mën a génne. Li ñu wax nag mooy ñu ngi jégalu itam ci jotaay bu yàgg bi, yàgg na lool, waaye kenn bougéwul te réew maa ngi seetaan it ci télévision bi ak ci rajo yi ak ci diaspora bi. Ñuy sant nag waa Sénégal. Nit nag mën nañu xaar foo xam ne du fu baax, waaye jàpp naa ne Sénégal du teer foofu. Am na jamono lu yàggul trop, semaine ba la ñu génn, boo leen amee seetlu, journal yu mag a mag yëpp yi ci àdduna bi yónnee nañ seeni correspondant, jàppoon ne réew mi ci tàkk lay dem ginnaaw bi Conseil constitutionnel waxee. Nee naa leen di ngeen ëmbaat seeni bagage, yóbbuwaat seeni caméra, dellu. Dellu nañu nag, am na ñu desandi ba tey jàpp ne du ñàkk dara tàkk. Yaakaar naa ne réew mi du tàkk te Sénégal dina sàmm boppam, ndax lu nit ñàkk-ñàkk xam-xam war nga xam ne Sénégalu tey bii ak Sénégalu démb du benn. Jamono ji nga xamee ne gerte rek ak sidéem ak ay solom moo fi amoon, tey pétrole feeñ na, gaz feeñ na, te lépp a ngi ci suufu Sénégal. Kon lu nit gàtt gàtt xalaat war na xam ne loolu am na ñu ñu ko gën a bëgg. Ñu ngi wër nag di wër di xool nu ñu indee féewale, xiiroo, indi guuta ci réew mi. Kon jotaay bi dafa am solo. Jàpp date warul indi jafe-jafe. Kañ la ñu dem élection? Mu des ci waxtu benn weer wala ñaari weer wala ñetti weer. Loolu bu fekkee ne gëm nañu suñu bopp, gëm ne réew mi la ñuy liggéeyal, warul am jafe-jafe. Kon dama bëgg ëllëg ñi nga xam ne ñooy toog ci commission, ñaar dong la. Benn bi ministre de l'Intérieur moo koy jiite, ànd ak directeur général des élections. Su ko defee proposition yi ci ngeen ciy dugg ci biir, xool liy jafe-jafe. Maanaam am na ñu wax weeru koor dana jafe nga dem campagne. Boobaa xaw ma ku lay taxaw di lay métti nga la ko fecc. Loolu moom gëm naa ne dana jafe lool, mais ngeen xool ko ndax mën na nekk am mënul nekk. Loolu ñoom buñ ko xoolee, xool fête yi nga xam ne dafay engagé réew mi ci fête chrétienne, musulmane, ñu calculer, def li ñuy wax computation. Dakar Medina Gounass, ñoom sëriñ bi yónnee na juróomi yoon ci man ma Dakar bi c'est du 27 avril au 6 mai. Xam nga kooku kon mu ngi yëglu, parce que Dakar bu jotee, boo demee Fouta moom, lu ko dalee Dagana ba ngay ñëw Tamba, ñëw Saloum, doo fa gis kenn. Pareil pour Kolda. Faut ñu tenir compte ci contrainte yooyu nga xam ne moom moo méngoo ak sunu dundani réew. Yooyu buñ ko génnee rek, mais convergence day am, convergence day daal di am taxaw ci saa si. Kon lii des, vraie équation bi mooy li ñu wax fii, ndax dañu jàpp 19 yi rek continuer. Am nañu ko xalaat, am nañu ne faw ñu ubbi tuuti te fexe ba 19 yooyu seeni acquis, muy droit acquis, kenn bañ ko laal. Loolu it xel mën na ko dégg. Loolu ngeen war a lijjanti, loolu mooy équation bi. Kon bu may xool, pour man date bi du problème, parce que boo leen toogee computer, xool aussi les codes électoral wax, parce que loi tam waruñu ko violer. Le code électoral dafa wax lu leer ci les délais pour faire une élection. Entre date bi ñuy jël décret bi ak datu élection bi, am na lu mu néew néew 80 jours. Loolu c'est la loi LO 137. Donc bu fekkee dañ fas yéene nag LO bi ñu tënk ko ba tey, buñ ci juboo mën na nekk, waaye day fekk ñu juboo si moom consensus. Consensus moom lu mu joxe rek day dal di dagan. Donc voilà le débat bi ñu war a génne si dal ci intérêt réew mi. Beneen commission bi mooy bi nga xam ne mooy saytu ci wàllu constitution, parce que lecture bi ñëpp bokkuñu ko.
Sénégal dafa bëri borom xam-xam, dafa bëri ay juriste, ay junney junney juriste ñoo am ci réew mi, ak ñi nga xam ne duñu juriste, xamuñu droit, waaye dëgër nañu fit, dëgër goo xam ne dañu interpréter constitution. Donc comme nag loolu am na, ngeen waxtaan si, xool ban xalaat. Waaye foofu tam jàpp naa ne bu divergence amee, dernier mot bi, ça va revenir au Conseil constitutionnel ci wàllu période post 2 avril 2024. Man nag am naa sama xalaat ak sama bëgg-bëgg, wax naa ko, c'est clair. Doyal na sëkk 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 ci mbir mi. Si si si, loolu c'est pour vous dire rek que fi ñu toll, mais bëgg naa gunge, waaye nañu jiital intérêt bi. Te fii ak booba, wax dëgg Yàlla, war nañ mën teg réew mi ci jàmm ba def élection, kii gagné gagné, contestation du am, ñu jox ko caabi, mu daal di moom it doxal. Nag il faut que nit ñi raisonnable, il faut que nit ñi raisonnable. Surenchère bi dafa bëri, surenchère bi dafa bëri te teguwul fenn, teguwul fenn. Kon jàpp naa ne ëllëg commission yi ñaar la. Boobu deuxième bi, ministre Ismaïla Madior Fall mooy jiite commission bi ci turu ministre de la Justice, garde des Sceaux. Ñu xool interprétation, yéen a xam daal loo leen di def. Ah, su ma jotee conclusion yi nag, date bi moom dinaa ko décider ginnaaw bu ñu taataanee xalaat yépp. Boobaa nag ñu jàpp ne loolu mooy nekk date élection. Voilà, Yàlla na fekk nag mu am convergence, am consensus. Su boobaa coow du am, su boobaa day yomb ci président, ginnaaw concertation moo ko joxe, te daal di signé ci saa si. Loolu mooy li nga xam ne moo jara tënk. Li ci des yëpp nag, amnistie, dégg naa nit ñi wax. Xam nga, politique, ku nekk am nga sa sañ-sañu xalaat. Parti bu ne mën nga wax la nga xalaat. Man waxuma ci turu sama parti, damay wax en tant que président de la République, gardien de la Constitution, garant de l'unité nationale. Kon responsabilité yi du ñu benn. Ku mu neex mën nga xalaat lu la neex, mais man laa wax tant que njiitu réew, loolu laa sàkku ci askan bi ak ci député yi, ñu am dépassement, am pardon, am réconciliation. Ça ne veut pas dire nit ñi gisuñu ñaawteef yi fi am, mais boo bàyyee, yeneen ñaawteef yu gën a garaaw mun na am, yeneen i bakkan daanu. Kon réew day toll foo xam ne dañuy dépasser li nga xam ne moo nekk ci xol yi. En tout cas, loolu mooy sama position et je l'assume devant la nation, devant la nation. Et j'engagerai mes députés, ceux de notre majorité, j'engage nos leaders et j'engage même les députés de l'opposition pour ñu ànd ci loi boobu ñu tuddee loi d'amnistie, pour dépasser ces difficultés. Nit ku nekk nag ak sa responsabilité. Voilà ma responsabilité, je l'assume. Te xam ngeen ne man ragaluma position, ragaluma wéet ci sama position aussi, ragaluma ko de. Donc loolu, il faut aussi que ces questions soient claires. Ku nekk ak sa responsabilité, ku mu neex mun nga bañ, mais moi je vous dis, voilà la position du président de la République. Wax naa ko ñaari yoon, ñetti yoon, te loolu lay soumettre à l'Assemblée nationale, te sama gouvernement ci loolu lay dox, parce que ndigal boobu laa ko jox. Faut que les choses soient claires, parce que nag c'est le président qui définit la politique de la nation. Kon li ñuy doxal ci turu état bi mooy ndigal yi may joxe ba fu muy yem. Loolu dafa war a leer. Kon alarba laa wax, gouvernement bi dana adopter un projet de loi d'amnistie, yónnee ko Assemblée nationale. Li ci des nag mooy continuité de l'État. Su nit ñi raisonnable, danañu trouver solution yu gaaw yoo xam ne Dinañ mun accompagner processus bi. Suñu amul, trouvéwul lu raisonnable, su boobaa dinaa ne Conseil constitutionnel le deux, fexeel nga wut ku may remplacer, ñëw fii ma jox ko leng yi. Man sama wax toujours day leer, ñaar ñaar yooyu rek a mën a am. Trouvé nañu consensus dans l'intérêt supérieur de la nation, dina ma jaral ma muñ loo xam ne tey jii gënaluma, neexuma itam, parce que yàkkamti naa pare dem sama yoon. Wala amul consensus, ku nekk wax lu la neex, bu boobaa conseil dinaa ko bind: jëlal say disposition, le deux nga ñëw jël kii waat mu waat, ñu tàggatoo ci jàmm. Ma santaan ñëpp, gërëm ñëpp, te su boobaa tam jàmm rek kay am, parce que li gën a am solo mooy ñu fixer date bi, fixer nuñ siy demee. Loolu buñ ko amee, y a plus de problème. Donc voilà vraiment li ma leen bëggoon wax ci jotaayu tey bi, muy jotaay bu am solo. Ñu santaat waa réew mi, sant kilifa diine yi, kilifa aada yi, parti politique yi de tous bords, sant ñëpp ñu fi ñëw, di xaar conclusion yi, incha Allah. Su ko defee ñu mettre ko en application. Maa ngi yemale kàddu gi fi tey, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. La séance est levée.